Asalaamaaleykum waa Petropay, ñu ngi leen di ziar. Tey nag dana ñëw ak yéen si benn vidéo expliquer leen ndax Petropay 300% lay fay ou 250%, parce que ñu bëri parfois ñu ngi poser question bi. C'est vrai nag, faut ñu vérifier quoi. Ok, on y va. Dañuy ñëw si benn compte. Voilà, ñu nekkaat à zéro exemple. Ok, léegi pour ñi nga xam tamit dañuy bëgg defaale retrait, ñu xoolaale fii, ñu ngi def retrait. Doo cliquer ci fii. Ok, nga ñëw fii financier, nga def fii, ñëw cliquer ci retrait. Voilà. Ok, su bëgg a def retrait aussi, fii ngay def effectuer au niveau retrait. Dañuy def vidéo incha Allah. Ok, ñu xool fii. Man defoon naa benn retrait 280 dollars, jël nañ ci impôt 28 dollars. Kon donc jël nañ ci 10%. Waaw, kon déjà 10% génn ci 300% yi. Léegi ñu xoolaat tamit beneen lien yi amaat ci frais yi. Gis nañ ni Petropay su lay fay, da lay fay fii en dollar, te moom bitcoin lay liggéeyal. Kon donc il fallait ñu jëlee ko fii, yóbbu ko en bitcoin, daa koy def retrait direct. Man nga ko jëlee fii tam yóbbu ko exchange, mais booba day xaw a compliqué, day yàgg. Kon il fallait nga am benn portefeuille boo koy denc. Kon voilà, léegi su amee portefeuille bu nga koy denc, exemple ñu am Paxful. Voilà, je vous le conseille vivement ngeen télécharger Paxful. Fii laa koy denc man. Exemple, am naa fii 35,1, mais soo xoolee fii, jotoon na, yaa ngi fii 248 laa jot, 248 laa jot. Kon ça veut dire que du ñëwee tamit Paxful bi dina am frais yi mu si jël, dina am frais yoo xam ne moom da ko siy retiré. Te soo ko bëggee jëlaat si Paxful bi aussi, génne ko Orange Money, day jëlaat frais encore. Kon ça veut dire que 10% fii di nga jëlaat ñàkkaat encore 10%. Soo calculer lépp en pourcentage ak frais yi nga xam tamit di amaat ci biir réseau bi, mën na wax ni kon Petropay day relevé à 250%.